Mu ne nag koo xam ne dafa gént maamam ju góor walla maami maamam ju góor ba tey, walla maamam ju jigéen walla maami maamam ju jigéen, leer na. Mu gént ñu dekki kenn ci ñoom ñi daal, mu gént ko mu dekki. Mu ne bu boobaa loolu ki gént gént gi, loolu moom la concerné, ak dund la ci moom ak gudd fan, ngir am na ab taxawaay bu mag bu mu am kenn ci maamam yooyu mbaa ci ay kilifaam di taxaw ci seeni mbir, ba tax na loolu mu gént loolu ak gudd fan la moom mi gént gént gi. Waaye it mbiram dina soppeeku, jamono dina ko jublu ba affaire am baax. Mu ne la nag gént gi nga xam ne danga koo gént mu laal ci sa wàllu maam ji jur say ndey ak yooyu, ci sa wàllu meen daal, moo gën a taxaw, moo gën a dëgër gént gi nga xam ne danga koo gént ci say maam ci wàllug baay gi. Waaye teewul nag ñaari fànn yépp, maam yépp a baax nag. Mu ne koo xam ne dafa gént doomam ju góor joo xam ne dafa faatu woon, mu gént mu dekki, loolu day am na ab noon bu bees bu muy am boo xamante ne nekkut woon lu mu foog, dina am ku ko noonu koo xamante ne bi seen diggante dina yàqu daal, nga xam ne du woon lu mu foog mukk. Ki gént nag doomam ju góor ju faatu woon ba nopp mu gént doom ja dekki, loolu ab noon la boo xam ne mbett lay doon ci moom. Mu ne nag ndaal nag bu fekkee dafa gént nag doomam ju jigéen ju faatu woon, mu gént doom ji dekki, mu gis ne mu ngi dund, loolu moom ak anam gu mën a demee rek, loolu moom ay mbir yu baax la, ay mbir yu neex la ci ki gént gént gi. Barakallah. Mu ne waaye koo xam ne danga gént gis mbooloom jigéen moo xam ne ay néew lañ yoo xam ne dañoo faatu ba noppi ñu ñëw ci moom, léegi ñoom ñu ngi solu ba rafet waaj lool. Ki gént gént gi dina am ay xéewal ak mbégte vraiment, ak wàllu alalit dina ci am lu mu sant Yàlla lool. Kon mu mel ni bu fekkente ne daa am lu jafe woon daal, lee mu yomb, bu nekkan ci jafe-jafe lee mu génn ci nekk ci ay neex-neex. Mu ne la mbooleem jigéen mii nga gént nag, lii ñu ci la wax noonu la. Bu fekkee nag demewut nii, amut alal, jamono soppeeku ci moom ba mu sant Yàlla, bu fekkee demewut noonu, mbooloom jigéen moomee mu gis kon na ko wóor ne ñaar yi rek ma mën a doon. Convocation lañ ko jox boo xam ne leetarub dee la, te bu ñu ko wonee ginnaaw bala yàgg mu topp leen dem barsàq. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawee. Xam nga wàllu woy faatu yi nag moom seeni mbir dafa yaatu lool, te nit ñi ñu baree baree bari boo gisee nu di ci sonn rek, rawunu kenn nag, waaye fa nu tegte lool dafay leer nañ ñi, tey coono yam nuy jaral xañ na du ko mën a jaral ñu bari rek. Loolu moo tax incha allahu fas nañ ci yéene buntu buñ ci dugg rek daal di leen ci xettali suñ kem te lay kartan, waaye lu ñu leen wax lu wér ceng la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.